Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, ki ma toogal, jàpp naa ne du ma leen ko présenté, mooy Fata Sarr bu Seydil Hadji Malick Sy, bu Cheikh Seydi Aboubacar Sy, bu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine. Mbokk yi, Fata mii ku ne xam na ko, rôle bu mag bi muy joué ci xadara Cheikh Seydil Hadji Malick. Fata mii mooy ki nga xamante nii moom la Serigne Abdoul Aziz Al Amine waxoon wax ba damaa wax ni léeg nga nekk ci pénc, mag wax wax samp ko, mais yow njaboot bi yaay ñëw gas ba mu xóot, samp ko ba mu gën a dëgër. Loolu la Fata Sarr mii may waxal def. Mooy Serigne Abdou dani woon: maa ngi ñaan Yàlla bis ñëw, képp kuy tiijaan ku tënku ci Ahmada Tidiane Chérif, ñu bokk benn bis lal mbalaanum wasifa di wax laa ilaha illallah, muy jolli ca kaw, sunu borom di ko dégg. Fata Sarr mi moo dëggal wax boobu, di ko def ca Ndakaaru, ca stade bu mag boobu. Mbokk yi, tey nag mu romb ba fii di dem, ma ne ko mënoo romb Ndokh TV. Fata, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, di nuyu ñi jàkkaarloog ñun ñëpp, di leen siyaara bu baax a baax, di nuyu mbokk yi nga toogal yëpp. Dama tey nag da nga maa kidnappé, ndax daal defe naa ñoom Aliou ak ñoom Pape jéem na ñoo gàntal, nga ne daal mukk, li ma bëgg laay def. Ci barke Seydi Hadji Malick. Kon ci barke Seydi Hadji Malick, ni nga ko bëggee ñu defalee la ko. Ah, wax dëgg Yàlla, ndox maa ngi wala ngaan nag.
Est-ce que jërëjëf.
Ah, maam Ndox TV, ndox maa ngi wala ngaan. Ba tax na yaa mu ngi bëgg a yaatu, ndax ñi lay suivre ci àdduna bi bëri na. Ba tax na loolu rek la woon. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Mbokk yi nga toogal na nag mbaar mi, waa mbaar mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Waaw, nañ abonné ci compte YouTube bi, abonné it ci page Facebook bi. Man ñaari yëpp abonné naa ci.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, lu bëri looy jàllale dama koy suivre. Su ma ko suivre direct bu guddee, su ma amee temps bay wéet, dama koy suivre. Yal na Yàlla defal barke àdduna ba àjjana.
Amiin yaa
Ah, ci barke Yonent bi.
Li ma bëgg a xam exactement mooy xadara bi fan la commencé, nan moo ko indi?
Waaw, xadara bi nag, xam naa historique am xaw na gudd gudd. Xam nga, loo narul lu Yàlla dogal la, pexe amu ca yoon. Yàlla dafa dogal ma du tuxu si ci benn quartier, quartier bi amul jàkk. Sama bëgg-bëgg, benn jigéen bu sant Kulubali moo ma seet si, ne ma daal quartier bi amul jàkka, sunu xale yi duñ jàng alxuraan. Ma ne ko waaye amul espace, dama bëggoon boo fi gisee kër guy jaay nga wax ma ko. Bi ma koy wax it, dëgg-dëgg aw ma ko, waaye yéene bu sell bu ma am ak jaayanteeg Yàlla moo waral kër gi taqaloog man, ki ko moom bokkuñ diine, muy jaay këram. Yàlla dogal ma jënd ko. Bi ma ko jëndee, Sëriñ Abdou mooy sama kilifa ci diine, ndax ndaw lu la Yàlla manti may, boo nanguwut a am kilifa, saxar ngay doon. Saxar des na ko seen waaye du tàkk. Ma ñëw wax ko, mu ne ma waaw, kon ma tànn bés bu rafet, ma teg ci xeer bi. Ma xam ne bu fa ñëwee procès la fay fekk, te daf ñuy wax nañu yéen ñi may fréquenté, bu ma kenn indilati procès, doyal naa ci, de leen ma indil ay réalisation. Ma ne ko góor gi, bàyyil ma wuutu la fa. Mu ne ma déedéet, du rafet niñ mel man ak yow ngay teg xeeru jàkk, kenn gisuma fa. Mu ne nit mën na ceex lu ko yóbbu safara, bàyyil ma yónni Moustapha mu teg si ko. Bés ba jot gannaaw tisbaar, muy bésu samedi, mu oo ma téléphone ne ma dama làmb Moustapha pour mu ñëwal ma foofu, waaye dafa am fu mu war a dem conférence, waaye dinaa la yabal Sëriñ Habib, doomam la yabal. Mu ne ma ngeen taxawu ko. Ñu liggéey ko un an et demi, def ko deux étages. Jàkka ji ñëw nag filmer ko, wan ko ko, mu bég lool, ne ma kon ma tànn bés bu rafet, ma ñëw inauguré si ko. Léegi nag bi mu koy inauguré si, waaw, bi mu jëlee calendrier bi ba xool benn àjjuma, ne ma ndax àjjuma bii baax na? Ma ne ko waaw. Mu ne waa lu taxoon nga bañ ma ñëw ci tegu xeer bi? Ma ne ko waaw, yaa nu waxoon nañu bu leen ma présenté te ay projet, ay réalisation nga bëgg. Mu ree ne ma waaw. Léegi nag bi muy ñëw di ko inauguré si, ñu tànn benn terrain foofu, ñu tànt fa 35 baas, def fa xadara. Xadara bi nag rëy, jeex na, fa la yam. Maanaam nekkul woon ne dañuy def at mu ne ñu def xadara, déedéet. Taxul woon a jug Sëriñ Abdou, man mii taxuma ko woon a jug. Fa la yam, jeex na. Benn waay bu ñu wax Duut Njaay, ci làmmiñam la Yàlla jaaralee xadara bi ngay gis stade bi. Moo ñëw wax ma ne ma dañu bëgg xadara bi nga defaat ko. Ma ne ko ah waaw, xam nga kenn rafetlu woon ci xel rek, jékki-jékki rek dajale nit ñi ne da ngay oote xadara, loolu amul woon. Waaye nitu Yàlla la Yàlla defal, làmmiñam am barke ba mel ni xorom, deesu ko gis waaye ku ko ñam yëg ko.
Ma gàntal, mu insisté, ma gàntal ba ma xam ne yitteel na ko. Ma ne ko may ma waxtaan ceeg sëñ Abdou. Ma déplacé wu ñëw ne ko ah, dafa am mbokku taalibe yu ne ma buñ sañoon xadara bi ñu continuer di ko def. Mu ne ma waaw, man de xadara boobu dafa am yëg-yëg bu ma fa jëlee boo xam ne ba léegi bàyyiwu ma. Nañ continuer di ko def, waaye nga waxtaan ak say mbokk, nga wax leen ne leen du xew.
Du xew.
Du xew. Ñu def occasion pour rassembler tarixa bi. Dinaa la jox ay dog bu jege seetee nga séddale ko mbokku taalibe yi. Bés boobu ñu fexe jagleel ko Cheikh Sidi Ahmada Tidiane yi. Waaye maa ngi ci taamu nag àjjuma bi mujj avant ñuy koor. Yàlla def ñaareeli at ñu defaat ko ci même terrain, yokku baas yi def 45 baas, nit ñi xajuñu fa. Ñetteeli at ñu def 60 baas, ba tey nit ñu xajuñu fa. Bés ma ñëw fii Tiwaawan, ñu toog, mu ne ma ah, sunu xadara boobu nag raj-rajloo gi dafa bëri, nañ seet nañ ko toxalee. Ma ne ko góor gi fu gën a yaatu foofu du yomb foofu ci gox ba de, ndax 60 baas baas nañ ko. Ma ne ko waaw. Mu ne ma waaw, nañ feet rek fu gën a yaatu. Ma ne ko stade rek moo fi sës. Mu ne tekk ba yàgg, mu ne waaw, mais Cheikh yellool nañu lalal ko malaan mi fu raw sax stade. Ñun buñ joti woon asamaan si dañ ko fay lalal. Kon doxal rek, bu ko Cheikh bëggee dina am. Loolu la ma wax. Ñu di ci dox mu jafe pour ñu jot stade bi. Bés ma ñëw fii wax ko, man nag dam taamu ma woon ñëw ci Serigne Abdou toog naan ko wool ma kilifa pour def intervention. Loolu man dama ci jàngee ne mooy Serigne Abdou kaay sukk ci sa ron moroomu gor. Mosuma ko def, ñëw ci moom ne ko defal ma intervention, ma dox ci ba Serigne Mous, ma wax ceeg Serigne Moustapha, mu ne ma Aliou sama wëllëre la, may ma ma wax ceeg moom. Moom moo ci nekk dox wax ak yeneen i mbokk ba mu accepté ko. Loolu moo ñu yóbbu ci stade. Léegi bi mu demee ci stade nag la door a siiw.
Mais def ngeen ko ñaata at doog a Muy doog a ak ci
Def nañ ko 3 at. Mu doo dem ci stade. Bi ñu demee ci stade nag mu jur coow àdduna ci stade ba mbir mi benn bés benn mbokk imaam la Dakar ñuy reerandoog sëñ Abdou fii. Mu ne ma yaay def xadara bi ci stade bi, ma mu ne man d'accord ma ci. Ma noppi, mu ne ma ne ko lu tax? Mu ne ma non, stade bi ñu koy defee. Ñu reer ba pare, ma ne sëriñ Abdou ah, sunu xadara bi nag gars yi nee nañ d'accord fi ñu koy defee, ñu ngi koy contre. Mu ne ma ci lan? Ma ne ko stade bi ñu koy defee. Mu ne ma stade bi ci lan? Ma daal di noppi. Mu ne ma gis nga turu fi ñu koy defee amul solo, lañ fay def moo am solo.
Wallahi.
Mu ne ma Seydi Hadj Malick fu mu daan gàmmoo? Ma noppi. Mu ne ma ci zawiya bi la daan gàmmoo. Ñu ne ma ñun fu ñuy gàmmoo? Mu ne ma du ci terrain football yi ak ci école yi. Ka mu ne ma foo lal gàmmu boo fa lalee, mu ne ma nit lal fa sabar. Mu ne ma ba tax na ñun lañ fay def la ñu malaaka yi di bindal, la fa keneen di def it la ko malaaka yi di bindal.
Wallahi.
Mu ne ma beneen bi, bu ñu waxee ci xam-xam ñu tontu leen ci xam-xam, bu ñu waxee ci xel it ñu tontu leen ci xel. Mu ne ma lu ñuy def hadiis yonent bi mu wax ne Yàlla defal na sama xeet suuf sëpp mu nekk jàkk pour ñoom. Mu ne ma te gis nga la ñuy def foofu duñ ko filmer yi mukk, malaaka yi yóbbul ko Yàlla bés penc ci ñuy rus. Mu ne ma continuer li ngay def. Mu ne ma xam nga lu xew? Ma ne tekk. Mu ne ma yow mi ma ko dénk yaa leen neexul, do xadara bi moo leen neexul. Mu ne ma continuer li ngay def rek, nga bañ a seere détail wax yu sew yi. Mu ne ma amul solo. Jël ci temps wax ma yu bëree bëri bëri, ne ma adduna bii ñu dund, mu ne ma amul solo, waaye nit moo fiy def lu am solo lu ko dugal àjjana. Mu ne ma ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bu fekkoon ne adduna am na solo ba tolloog mbagg yoo fa Yàlla, mu ne ma jullit du fi naan, yéeféer du fi naan ndox. Mu ne waaye adduna li muy ñàkk-ñàkk solo, mu ne nit moo ciy mën a def ëllëg lu ko dugal àjjana.
Billaahi.
Mu ne ma ba tax na continuer li ngay def. Foofu nag la génnee, ndax boobu mooy première fois ñu def ko direct ci télé bi. Loolu rek la, waaye nit ñi dañ koy séen. Loolu moo sabab mu dem sax ba xajatu fa.
Léegi man beneen question bi may posé mooy Serigne Abdou ngay def xadara bi muy dund, Serigne Abdou faatu nga continuer xadara bi, ñaari melokaan yooyu nu mu def ci yow, bi nga def muy dund ak bi nga def mu
Waaw, waaye xam nga man sëñ Abdou, Yàlla dafa dogal mu jóg dundam daanaka ñi xam saa su ne ñu ngi may gis Tiwaawan. Gaa mënoon nañ ko jàppee sax ku ñëw di toogaanu, fekk na ndigalam laa daan jëfee. Dama daan nekk ba Amérique, woo ko téléphone, mënu ma looy def foofu, ñibbisil. Lu ma jàpp ma dagg ko ñëw. Su ma ñëwee dana ma téye Tiwaawan 2 ba 3 mois.
Nga nekk biir Tiwaawan.
Ma nekk biir Tiwaawan.
Nekk ak moom ba reer guddi moo ñuy tàqaleeg ma dem. Bu dee jamonoy gàmmu, danaa nekk ak moom ba 5 heures du matin ma door dem. Heure bu féexee maag moom ñu tëju. Loolu lii may wax ni vidéo la, doo dégg ku ko weddi. Waaw, léegoo léeg sunu tëju la ca gën a tuuti mooy waxtoo genn wàll. Kon def ko ginnaawam yéemewul, ndax laata mu fiy jógee ko lu ma war a dénk ci xadara bi def na ko.
Moom sëriñ Abdou.
Sëñ Abdou réunion la ooteeg man ca Bulal, man ak staff bi ma ko séqal, mu def ak ñun réunion lu jege 2 heures de temps. Ba ci sërif yi nga gis daaw mu ñu jógee koo fees ñëw teewee xadara bi, moo ñu ko santoon.
Moom sëriñ Abdou.
Moom sëñ Abdou ne bëgg naa bu ñëwatee njabootu Cheikh Ahmad Tidiane gële nekk ca fees ñu ñëw teewee li ñuy defal seen maam fii ci réew mi, ñu xam ne liñ Cheikh am ci réew mi moom rek la ko Yàlla may. Loolu ñu xam ne ndigalam la. Beneen bi ci des, mu dénk ñu keroog ndénkaane loo xam ne ñun ñu ngeeg vidéo yi def nañu. Dama ne naa wax ak yéen ngir bu ngeen ma gisatul xam fu ngeen di teg seen tànk. Gis nga bés bi mu def ak ñun réunion bi ak bi muy génn àdduna, un mois, 2 mois la.
Net.
Net. Waaye yemu ci. Man personnellement ay yoon après loolu wéet nañ, waaye yoonam bi mujj ca tool ya, diggante midi ba 6h30, sëriñ Abdou ngi waxtaan ak man. Loolu ki ci doy seede mooy ñoom Paati Diop. Dafa nekk ak man ci salle bi, ñu waxtaan ba benn kilifa gu mag ñëw seet si ko, muy sëñ Samba Diagne. Mu dugg ak moom ci biir pare, fekk ñaanal nañu ba pare. Ma ne Paate, waxal ma góor gi ne ko maa ngi ca yoon ba. Ma ñëw, Paate na ma ñaanal na la ba pare. Ma ne waxal ma ko ko rek, ndax daf ma daan dal léegoo léeg ñu waxtaan, ma dem ñu gisiwaat, mu ne ma keroog bi ngay dem yëguma la. Paate dugg ne ko ak góor gi Fataane na mu ngi ci yoon. Mu ne ko déedéet, bu mu dem na ñëwaat. Ma ñëw, mu ne ma toogal. Fekk na dama daan def, am na ay mbokku taalibe yu ma gis ci tariqa bi, ñu doon ay jàmbaar, doon ay imam, ñii doon ay ustaas. Damay ñëw intervenir ci Sëriñ Abdou pour mu defal leen ijaasa ngir ñu mën a liggéeyal tariqa bi. Ma am ay mbokku taalibe luy tolloog ñett, kenn ki maa ngi moom ñoo ànd, ñaar ñi xam naa leen parce que du doon ijaasa yii nga xam ne mooy yi xew, waaye damay xam ne kii borom xam-xam la, damay xam ne ustaas la, damay xam ne jàngalekat la, te ëllëg mën nañ ko laaj tariqa bi te du ko mën a joxe. Ma ne ko diw ak diw, mu ne ma, mu ne Paate na ko indil classeur bi, mu bind ijaasa yi jox leen, jox ma man ñaar ñi ma yóbbul leen ko. Kenn ki mooy Pape Kane Fall bi nekk, mu ñu di ko wax Pape Kane Senior, maa ngi naan Pape Kane Fall sax, Pape Kane Senior bi nekk Tëngéej. Kenn ki mooy Serigne Babacar Diop Njaxeer, kenn ki Ousmane Lo la, maa ngi moom ñoo ànd. Mu def seen ijaasa jox ma, ma yóbbul leen. Keroog nag bi muy tàqalikoo man, wax naa ak man wax joo xam ne dama jooy. Fekk na yéeg-yéegam la doon wax ak man. Après laa xam ne kii da doon tàggoog man. Daf ne ma suñ jotaay tey bi xaw naa ci am lu ma métti. Ma siggiwaat xool ko, yaakaar ne xëy na ci suñu waxtaan dafa am lu ma ci wax lu ma warta wax. Mu ne ma waaw, parce que Samba Diagne mii fi jógee daf di ko seer ci man, yow it nga di ko seer ci man, surtout yow, ndax yow sëñ Babacar Sy moo tax. Bi mu ne ma sëñ Babacar Sy moo tax rek, ma perdre connaissance, jooy, ndax dégg gi ma dégg turu sëñ Babacar dafa mel ni yat lañ ma dóor. Bi mu ne ma yow, surtout yow, ndax sëñ Babacar Sy moo tax. Naka ma jooy, mu ne ma eh eh eh, dal di ne ma waaw, noppil, li ma lay wax lu dëggu la ci man, ndax dag di ndaw lu neex a àndal. Wax wax wax, daal di xëcc ñetti musuwaar jox ma, ma fomp samay rongoñ. Mu ne ma waaw, li may wax lu dëggu la ci man. Samba mi fi jóge ku seer la ci man, ndax mission bi lii di ma nettali, yow it mission bi lii. Ba Yàlla dogal mu jógee ko fi ñëwaat fii, comme jamono ji période bii ma ñëw fi, ni ñuy baaxoo di def xaru tabaski yi ñu koy indil, ñu indil ko ko, waxtaan ak ñun, def ak ñun ay souvenir, ñu tàqali ko. Kon ginnaawam pour ñu def adara bi jafewul, parce que wax na ak ñun yan taxawaay réunion spéciale ngir adara bi. Ba Yàlla jëlee ko fi, bi mu fiy jógee ko nag keroog, ñun li ci yéeme mooy xale bale yor oto bi di ko dawal, muy Pape Seydi, fi ñu toog di waxtaan, yor na portable, enregistré na ci 3 minutes 40 quelques secondes Ndeke mu ngi waxaale ci biir, damay wax ak yéen ngir bu ngeen ma gisatul xam fu ngeen di teg seen tànk. Vidéo bi ñun ñu ngi ko yor. Kon wax naa ak ñun laata mu fi jógee ko, cëru Yàlla la yoroon, nekkoon ci ba jógee ko fi. Beneen bi ci desit, gis nga looy def te Yàlla tax, kooko àndaloon bu fi jógee ko nga tiit, li nga doon def bu du dëgg. Ndax bu dee Yàllaa ko moom, Yàllaa koy téyel boppam. Bu dee yaa ko moom nag, ah, loo moom moom lu nekk rek, lu la pexe may, ku la ëpp pexe bu ñëwee nangu ko, lu la Yàlla may nag pexe du ko yàq. Loolu rek la. Moo tax sunu xel tey la gën a dal, sunu confiance yi tey la gën a tranquille, ndax ki ñu àndaloon, li taxoon ñu ànd ak moom mu ngi fi, muy Yàlla ji, te Yàlla jooju du jeex.
Loolu rek. Question bi may laaj rek, émission bi jeex, mooy waxuma Serigne Abdou doomi Serigne Babacar, waxuma Serigne Abdou surtout Seydil Hadji Malick, Serigne Abdou nitu Yàlla bi laa bëgg nga wax ma kan mooy Serigne Abdou.
Waaw, loolu nag dafa jafe, ndax man Serigne Abdou mën naa ne li ma ko fréquenté bëriwul. Ginnaaw Yàlla, Serigne Babacar Sy moo tax ma fréquenté Serigne Abdou.
Serigne Babacar Sy baayam.
Waaw, baayam. Ndax man sëñ Babacar Sy mooy sama sëriñ ba suñ jonn Yàlla tey. Léegi maa ngi koy wax sëñ Moustapha, sëñ Abdou nag mooy sama kilifa. Gannaaw sëriñ Abdou, sëñ Abdou moo jàppoon sama loxo, jàpp loxo Moustapha, boole ñu. Nee naa ko léegi yaay sama ministre, benn directeur laa boo xam ne ci sa ministère laa aju, yow nag yaay wax ak président bi. Waaye man ki ma jox wirde sama baay la, te nitu Yàlla la nag. Ñun ñi ñu meññ, ku nekk dégg na wéy wañ daan wéy, maam ma Lamine Sarr bindal na ma téere, téere baa nga Saalum, Saalum ñetti néeg la. Kooku mooy sunu maam. Waaye ñun ki ñu jox wirde ba Baye Abdou Sarr, ñun pour moom, ñun pour kooku nekkul woon nit.
Ah.
Waaw, Baye Abdou Sarr, ñun pour ñun sama magu papa la woon. Pour ñun nekkul nit, parce que da nga daan toog nii gis ko muy wax, te ñi muy waxal yaa ngi xam ne ñii muy waxal nekkuñu fi. Te ci moom laa dégg woon mu ne Serigne Babacar Sy, ñi mu bokkal jamono yëpp, kum ciy tëbbu baaraam bii la lay tëbbee. Mu ne kum tëbbu lu dul baaraam bii mu ëpp ci yow. Baye Abdou Sarr moom moo ñu jox wirde, ñu aju ci moom. Ku dem ngin ngi neew, maam Moustapha Sarr mooy sunu maam. Ca biir kër maam Moustapha Sarr, bésu samedi la ma jox wirde moom Baye. Bi mu génnee àdduna nag, ma xaw a wéet ci xol, ndax dañu ko soppoon. Ma ne naa def tawasul, ñaan Yàlla mu tànnal ma sëriñ. Ma def listixaar premier guddi, gisuma dara. Ñaareeli guddi ma def listixaar, gisuma dara. Te li ma doon taamu nag mooy nit kuy dund. Ma dem ne ko Yàllaa ma booleeg yow ngir Yàlla ak tariqa bi. Këru tariqa bi nag kum ci doon rek baax na, bu dee Tiwaawan c'est bon, bu dee feneen it dama naan lii maa tànnaloo, Yàlla moo ma tànnal. Premier guddi gisuma dara, ñaareeli guddi it gisuma dara, ñetteeli guddi la ma sëñ Babacar Sy fee ñu jógee ko ci lu mel ni mihraabu jàkk, ne ma maay sa sëriñ.
Allahu akbar.
Bi ma waxee loolu, pour wax dëgg, bi ma xëyee dama xaw a jaaxle, ndax man kuy dund laa doon taamu. Kiñ ma woon kon dundatul ci saayir, waaye sama hésité boobu su ma yëgoon du ma hésité, ndax sëriñ Abdou li ngay gis sunu diggante ñun ñii ñëpp moo ma contacté ne naa ko wuyu si. Waaw, histoire bu gudd la. Waxtaan bu ma defoon ci sëriñ Babacar Sy, mu am benn erreur bu ci am. Ci la laajte xale bi fu mu dëkk, ñu ne ko Dakar, mun wax ku ñu wax Mbayloo, fexeel ba am numéro nga wool ma ko. Ma jékki-jékki Mbayloo woo ma, nangu ma woon a wuyu si it, parce que man daraja dal ma dab ma du tax fen woote lu dul dëgg. Après li nga wax du dëgg te soo wootoolee sa confiance du tranquille. Nangu ma woon a wuyu ci sëriñ Abdou, parce que pour bu man bu ma ñëwee ñu toroxal ma. Ki tax ma wuyu ci sëriñ Abdou mooy Mbayloo, moo ma convaincre ma wuyu si ko. Bi ma ko wuyusee, mu laaj ma histoire góor gi Massamba Sall, sama xarit bu ñuy wax Daam Kebe moo ma ko nettalil, wax shérif bi ko nettalil. Bi coow li amee mu andil ma vidéo bi tegal ma ko. Kon moom inventé wu ko, man inventé wu ma ko. Waaye il fallait que Serigne Babacar Sy li ma waxoon te ma doon tànn kuy dund, il faut que mu boole maa kuy dund. Yàlla dogal sëñ Abdou woolu ma, ma ñëw, mu laaj ma histoire bi foo ko déggee, ma wax ko, mu wax ma ni mu demee, ne ma nag yow da nga ma war di fréquenté, day ma fréquenté. Lii moo indi sama diggante mooy nit ñi dañu daw ut si ko, moom moo ma woolu ne ma ñëwal, waaye damaa jàpp ne ci martaba ak barke sëñ Babacar Sy la. Ndax maa doon wax ne Yàlla kuy dund laa bëgg, il fallait que mu utal ma kuy dund ba mujj gi sax mu jaaxal ñëpp. Fekk ne nit li tax liñ mel ñu mel ko, nitu Yàlla la moo ko ràbbu.
Lu nitu Yàlla ràbbu nag day fatt. Sëñ Abdou demoon na ba àgg ci mujj ak dundam, buy tukki bitim réew sax ne ma waajal ñu ànd. Amérique ba Espagne gi mu mujj dem seeti taalibe yi ñoo ko ànd, te demandé wu ma ko, daf maa oo ba ma ñëw néegam, laaj ma waajal yow ak Moustapha ak Gora Seck ak kii ngeen gunge ma. Yooyu yëpp nag xëy na ki koy séen dafa xamul, waaye da ngay xam ne lii martabay nitu Yàlla la. Sëñ Babacar moo ma wax ne ma maay sa sëriñ, man nit hésité naa, waaye il fallait que mu wan ma ne ma kii dund ki nga doon wut naa la ko wutal. Ma fréquenté ko 5 ans ba benn bés ma ñëw. Loolu it dinaa ko wax rek pour ñaare ñuy fréquenté kilifa yi. Man dama jàpp ne nit ki loo mënti am ànd na ànd ak discipline. Ma ñëw, Yàlla may dimbale woon na ma, wax na ki yor portable am ne ko heure bu ma Fata wooyee paas ma ko, bu fekkee ma jàpp su ma paree wax ma ko. Ma woo ko mu jox ma bés, ma ñëw, mu daal di ma téye Tiwaawoon ba 2 heures du matin, mu yónni Racine bi nekkoon ci moom, ne ko waxal Fata mu dem ba bés sànga mu ñëw. Ma dem ba bés ba jot, ma ñëwaat, mu téyewaat ma ba diggu guddi, ñu reer, mu ne waat naa dem, ma dem, mu joxaat ma beneen bés, ma ñëw, ñu waxtaan, mu bàyyi ma ma dem ba beneen bés nag, ma daal di ñëw, mu ne ma toogal, ma toog, mu ne ma dama bëgg bés ni tey ñu fasanti kóllëre te jaarale sëñ Babacar Sy si suñu diggante. Mun dama doon xool ba xam ndaw yi ma war a bokkal sama mission ci nga bokkam déet, ndax ndaw ñaare bu ko Yàlla xañul xam-xam, xañu ko wërsëg, gis boppam daf koy yomb. Ma doon xool ba xam ndax ci ndaw yooyu nga bokk. Mu ne ma boo seetloo bés sàngam ñëw nga fi, bi nga ñëwee catu baaraam laa la jox. Mu ne bàyyi la di la romb di dem ak ñëw ba diggu guddi ma yeewi la. Mu jox la bés di seet ba xam ndax da nga gedd nga ñëwaat. Ma ne ah, xëy na bu njëkk ba da laa rëcc, naa la joxaat bés. Mu ne ma joxaat la bés nga ñëw. Mu ne boo bi nga ñëwee it sunu waxtaan maa ngi xool ba xam ndax da nga révolté. Mu ne waaye nga ànd ak discipline waxtaan ak man dem. Ma ne ah, kii mission bi ñu ànd jikkoo koy doxal. Ma bëgg bés ni tey maa yow ñu fasante kóllëre. Benn yónniwu ma kenn ci yow, lu ma am lu may wax dinaa la woo ba nga ñëw ma waxal la ko sama bopp. Ñaareel bi dama bëgg ñu ànd ànd ñaari jullit ak ànd ñaari gor. Bés bu ma demoon ba doyee di saaga la na nga fayu. Su ma demee ba doyee di saaga la ngay jooy, bu beneen yoonee dinaa ko def. Waaye su ma la saagaa nga fayu, dinaa xam ne am nga fulla te du ma la saagawaat. Pour wax la loolu nag, man en tant que njaboot ni ma ko dundee ak moom mënu ma ko wax, parce que Serigne Abdou jikkoom man personnellement, te it maa ngi wax àddunaa may seetaan. Ànd nañ ba jógee koo fi, mosuma ñëw ne ko dama am problème sàngam, dama bëgg nga régleel ma ko. Ànd nañ ba jógee koo fi, kenn mos sa gis président di fi ñëw nit gis ma. Dama wax ne loolu ku ma génneel vidéo bi rek am nga million. Bu président di ñëw damay dem fu président di ñëw, am fa relation yomb na. Mosuma ñëw it ne ko damaa bëgg kilifa diw nga boole ma ak moom, parce que bi ngay ñëw daa neex. Fu neex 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 nekk, soo sëggee ca neex neex ya doo fa am barke. Te barke jëmmu la, mbubb la mu ñuy sol muy taaral borom, te mbubb ma kenn du ko gis. Boo profitoo ca barke ba ak mbooloo ma doo am barke, waaye boo doxalee tarbiya ba barke mën na la faa toppe. Bi ma ñëwee man maa wéet ne fii lan laa fi ut si, mbooloo mi wala wërsëg wi wala daraja ji wala Yàlla ji. Bu la Yàlla ji yitteelee yooyu yëpp dana daw topp la. Bu la barke bi yitteelee boo ko amee, bu borom jógee koo nga jeexal. Kon confiance bu tranquille lañ gën a am tey. Jàpp nañ ne mission bi mu ñu sant asakay li ñu war a def defaguñ ko, ndax xam nañ yitte ji mu amoon. Waa des na lu bëri, ndax Yàlla nga koy dëggal, ndax mbir mi Dakar la dooree woon te daj na daanaka fu bëri ci réew mi. Sëñ Abdou ab naa wax adaratu Tijaan yi la ko tuddee, mooy jotaayu doomu Tijaan yi. Ba fu bëri bëri na mu jëg dundam, ku bëgg a taxawal lu ni mel danaa ko jokkool ak Fata. Bëgg ma mu tas, dama bëgg mu doon benn. Ñu fexe ba organiser ko ba nga xam ne fu ñu koy manti defee pour wàccaay bu Dakar bi la, bu jotee ñun ñëpp ñu daje Dakar. Ndax ajjuma bi mujj avant ñuy koor ci réew mi, sëñ Abdou nee na dafa bëgg ñu moomale ko Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne taalibe bu nekk yaa koy yéene pour mu am. Loolu moo waral ñu di ko def ba Yàlla dogal ren wàcc nattu bi ñëw, bi mu ñëwee ñu nangu ko. Te it Dama jàpp ne fekk jeexul warutuñoo wax waxu def ko, ndax Yàllaa taxoon ñu di ko def. Kuy def defu Yàlla bay nattu Yàlla ñëw, da nga koy nangu. Loolu rek la. Bu dee sëñ Abdou.
Mais Fata, beneen affaire bi ma bëgg a laaj.
Ma daaneel tuuti ci Yàlla ji, ma nettali la ci dara. Dund naa ak moom nag lu bëri. Daan nga nekk distance bu sori, comme ndaw rek ni muy sobee, fekk ay kàggoog mbir yi jëfandikoo loo war te jëfandikoo wala mu diis. Su ngeen ñii ci biir waxtaan da ngeen wax ba mu ne la ndax da ngay jëfandikoo nangam, nga ne ko waaw, mu ne ah su ma sañoon na nga bàyyi ko, ah nangam ak nangam daal moo gën, ndax góor gi neewoon na ma nangam ak nangam. Nga xam ne kii yaa ngi nekk ak moom distance, waaye Yàlla nga ko may loo xam ne bëggu laa wax ne la direct xam naa ko, waaye si seen biir waxtaan la lay wax ba nga xam li muy jëfandikoo. Fekk na ma mos a dem ci Rawdu Cheikh Ahmad Tidiane yi, nekk fa ay fan, am lu ma fa doon jëfandikoo. Damaa ñëw rek ñu nuyoo rek, mu sama loxo ñu toog rek, mu ne ma ndax da ngay jëfee nangam, ma ne ko, mu ne ma bàyyi ko. Boo dematee ca Rawdu ba na nga def nangam, def nangam, def nangam, ndax dal na ma maag Alaaji Abdul Aziz Dabaax. Dama ko tàggu di dem ci Rawdu Cheikh Ahmad Tidiane yi, mu tere ma ne ma boo fa demee bu fa jëfandikoo nangam ak nangam, na nga yem ci nangam ak nangam. Loolu ma Alaaji Abdou digtuloon, kon saxal ci loolu. Ànd naa it ak mbooloo ñëw fii seet si ko. Mu am góor gu nekk ci biir mbooloo mi, mu ngi tudd Seydou Lam. Parce que fi jamono toll, looy wax rek utal ko preuve, ndax nit ñi jàpp nañ ne niñ fooyee noonu la ñëpp fooyee. Góor gi toog ak Serigne Abdou, xelam nekk ci ne naa ko tooñ, ñaan ko yére bi mu sol. Seydou Lam. Ñu ngi ànd ak ay imam ak leneen, moom chef de quartier la. Biñ demee ba mbooloo mi di jug, mu joxoñ ma góor gi ne ma kële ne ko mu toog xaar ba may ko sama mbubb mi. Suñ tuuti ñu toog dugg ci biir, mu dugg ci biir néeg bi, daal di lem yére bi ñëw jox ko ko. Nettali naa ko ci kanamu mbooloo ci xadara bi. Keroog bi ma koy wax far góor gi ndax yére bi ko sëñ Abdou sol mayoon nde far moom la sol, mu jug ci biir mbooloo mi tàllal yére bi. Ñu génn ci néeg bi, mu ne ma billaahi ladi laa ilaaha illaa huwa, maa ngi lay waatal na sama xel dafa nekkoon ci ma tooñ ko ñaan ko yére bi, ndeke li may xelaat xam na ko.
Allah.
Waaw, te nag waxoon na ma ko ne ma Fata, ma ne ko labbayka, mu ne ma li ñu Sëriñ Babacar Sy bàyyi, li ci gën a tuuti, li ci gën a tuuti mooy nit nekk distance di la tudd te xamoo ko. Mu ne ma looloo ci gën a tuuti. Mu ne ma nag sëñ Babacar moo ñu formé nag. Tabarkalla.
Mais Fata, man fi may jeexale, Fata, fi may jeexale ah, mooy booy daf leen daan kii da ko dañ ko fay yabal, parce que Fata li nga wax fii tey, Fata li nga wax fii tey ba Sëriñ Abdou génnee àdduna ak léegi waxtaane nga ko. Fata lu la wax loo xamoo ko. Mbokk yi, ma leen di wax ni leen mu ngi nii préparé wul émission bi, daf fee jaar romb, ma woo ko mu toog. Li ko wax loo du simple. Mame Ndokh TV mii muy waxe moo daan wax ndoxee ndox ci jumaay Seydi Aboubacar Sy ji. Bu fi toogee di waxtaane surtout Seydi Hadji Malick, doomi sëñ Babacar, Sëriñ Babacar Sy sëriñ ma ko yabal ak Sëriñ Abdoul Aziz Al mi mu koy waxal, ndax xam naa ci moom fayda ju toll ni bu ko neexul woon du wax ci moom benn baat. Fata, lan ngay tàggoo?
Li may tàggoo rek mooy jaal mbokku taalibe li fi jaar, muy Alhaaji Tafsir Sakho mi ñu ñàkk bu yàggul, Baye Cheikh Tidiane Seck. Baye Cheikh Tidiane moom ak sama papa ñoo jàngandoo, Cheikh Tidiane Seck ñoo doon jàngandoo ñoom ñaar. Mu doonoon nag sama papa, vidéo yi ngay gis nii sax mu tasaaroo yëpp maa ko filmé. Waaye moom moo ma daan wax ne ma ci baatin gisuma ci ku mel ni sa baay. C'est vrai. Waaw, xam-xamu baatin Saalum ak Bawal, waxuma ne amul, waaye ku ci raw sama papa yombul.
Ci baatin.
Ci baatin yombul. Keroog bi mu génnee àdduna, Baye Abdou Sarr mii ma doon wax ñun ne dañoo jàppoon ne du nit, bi mu ko tiimee dafa jooy ne jooyu ma ngir lim dem, xam-xam bi ci dënn bi mu yóbbaale ko laay jooy.
Allahu akbar.
Te loolu ku gis ay way ndareem rek da nga xam ne ah nekkuloon ku tuuti. Ba tax na ñu ngi jaal Baye Cheikh Tidiane Seck, di jaalit sëriñ Pape Malick. Sëriñ Pape Malick nag demam bette na, bett na ñëpp nag, waaye man la gën a bett. Waaye gannaaw sëriñ Abdou dafa am engagement bu mu jël ci taxaw ci sunu wet jàppale ñu. Bi ñu gisee def na ma bëgg naa 2 weer yu ne ñu gisee, dégg sax weer wu ne ñu gisee ñaari yoon, bu xatee ñu gisee benn yoon. Demoon na ba àgg ci bu ñuy gisee dana oo jarbaatam Pape Cissé ne ko toogal maag Fata li ñuy wax nga di ma ci jëlal not.
C'est parce que xam nañu ne mission moo nu boole, ñu continuer di ko doxal. Li ñuy doxit na leer, kër Seydi Hadji Malick lañ koy doxal. Ki koy yilif sëñ Babacar Sy Mansour la, ñu nangul ko ko bu wér. Xam nga lu tax ñu war ko ko nangul? Mooy li ko Yàlla def, def na ko ko. Boo ko bañee du tee nga di ko seen Yàlla defal ko ko. Bi mu fii door a jóge sëriñ Abdou, ah, comme ni ma ko waxee, dama dem seeti sëriñ Moustapha ne ko dama bëgg nga yóbbu ma ci xalifa bi, ndax su ma jékkee jékki ne dëreet ci kanamam te yéen yëgu leen ko, su amee xel danaan kii du gorkat. Kon su may dem ci xalifa bi, sama buntu ci xalifa bi yéen la war a doon, ngeen yóbbu ma fa. Sëriñ Moustapha boole maa njabootam ne ma demal nga seeti diw pour nga dem toog ak moom, nga wax ak moom li nga xam ne moom la fi sama papa bàyyi woon. Kon ñu nit li ñuy dox ci mission bi, ñoom lañ koy doxal. Ndam lu ñu am it seen ndam la, ndax ci biir compte kër Seydi Hadji Malick lañ koy versé. Ba tax na moom itam ñu ngi koy jaal ñim ñàkk, mu doon ñu rëy. Sëñ Pape Malick, li tax mu bett ma, dañu wax télé, daf ma woo ne ma dafa bëgg ñu am jotaay man ak moom. Dafa am lettre buñ ko indil, mu war cee waxtaan ak man, te naa ko déglu mardi wala mercredi dina ma woo. Jeudi ma xëy ñu ne ma génn àdduna. Kon loolu dana bett ndax parce que maa ngi xaar audience am, maa ngi war a am ak moom audience semaine sax la bi njëkk la avant muy génn àdduna. Jotante wuñ man ak moom, ndax ñaare comme bu la daan oo numéro am du feeñ, mën na ma oo ay yoon. Mu ngi mel ni léegi li ñuy wax ni sama téléphone mën na di sonné, ndax silencieux laa ko def, may oo du ma jot te du ma xam ne moom la. Ma yaakaar ne woo na ma, jotuma. Man mardi bi woo naa ko, jot boîte vocale. Mercredi bi ma dem ba di ko oo mu guddi, bëri set jeudi ñu ne ma génn àdduna. Kon bette na, métti na, waaye mission Yàlla la. Li ko ci waroon Yàlla séddee ko ko def na. Li ci des nag ñi fi des la. Te kër Seydi Hadji Malick bu ñëpp àndandoo, xel yi déggoo, xam-xam yi déggoo, wërsëg yi déggoo, doole yi déggoo, ñu jommal ñëpp. Waaye benn benn nit danañ mën a réussir lenn li, waaye duñ réussir lañ war a réussir. Ba tax na ki fi ne nekkal fi kër Seydi Hadji Malick, tabaarkàlla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, yokku wéram, yokku kaaraangeem, yokku muccam. Di siyaare rakkam yëpp nag, sëriñ Maodo Sy Dabakh, kooku xolam xolu meew la ko Yàlla dénk, dafa set wecc. Sëñ Maodo, njaboot gu ko fréquenté sax rus, ndax dana la takkal garaat boo xam ne bu sa xel gàttee nga jàpp ne dara nga, fekk na moom ni mel la lay coloré. Bi ci def it ay rakkam, sëriñ Babacar Sy Abdou, yal na Yàlla guddal fanam. Moom sagu taalibe yi la, sagu ñoñ daara yi la. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, ak nag seeni rakk ñoom ñëpp ak seeni doom ñoom ñëpp. Ku ci ne Yàlla nga réussir lépp, ndax lu waay échec, xam nga fan la échecgee? Ci compte kër Seydi Hadji Malick la échecgee. Kon ñi fiy doom, ñi sët ñëpp, yal na Yàlla may leen seen mission réussir. Daayira yi yal na dox, xam-xam yi yal na yokk, sag bi yàlla na yokk, jumaa ji ñu bëgg a naal yàlla na ko Yàlla sottal.
Amiin yaa
ci barke yonent Yàlla Muhammad Seydina Cheikh.
Amiin Sarr. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu. Lii mooy mbaar mi, mbaar maa ngi nii. Alxaaji Mbégi Diop ak moom ndox si bi. Jërë ngeen jëf.